Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Ñu koy tàmbaleek mbiru yoon, mbirum Moustapha Diop, ancien ministre. Amoon woolu woon ko tey jii ca kanamu commission bu Haute Cour de justice. Fi mu mujj mooy ñu inculpé ko, gàllu koy tuumay détournement deniers publics, ba daal di koy yóbbu kaso. Lu aju ci xaalis bu toll ne toll na ci 900 million ak 31 la ñu koy toppee. Mu tukkee kon ci njëndum masque. Ñi ngi ñu wax it ci xibaar yu ñu nangoo ci awakam, mooy li tax mandat dépôt gi am ba ñu yóbbu ko ci kaso bi mooy daal caution la nangul woon a joxe, ndax dafa gis ne li ñu koy tuumaal moom Moustapha Diop defu ko. Leneen ci wàllu xibaar bokk na ci l'armée Sénégal bi joxe xibaar jëm ci opération bu ñu doon def ci diwaanu Casamance ba mu juróon yi jàppante seen gëkk lenn ci fipp ñu njoxt na ñu ngi bokk ci MFDC yi fii ci diwaanu Djibidione la xewe. L'armée bi di xamle ne loole daal du lool ju manees na koo jox lenn solo si, ndax dafa tënku ci liggéey bi nga xamante ne ji dañ koy faral di def ci diwaan yu ni mel. Ñu ànd ci ay leeral ak kii di Boubacar Diassi.
Benn pàcc bi suñuy taskatu xibaar yi réew dafa wax ni dafa am ay jàmmarloo yu tar diggante ay nit yu yor ay ngannaay ak armée nationale ba, rawatina ci secteur Djibidione. Am na sax ñi ci yokk ni jàmmarloo yi ñoo ngi am ci biir commune bu Djibidione. Waaye suñu sukkandikoo ci DIRPA li mu bind fii ci compte Xam, xibaar yi ñu joxe daanaka am na lu ci safaanoo ak li jot a xew. Ñu jàpp ni poste bu ni mel askan wi jot na kaa partagé lu bari, rawatina ci WhatsApp. Ci suñu sukkandikoo ci bii le message, ab incident moo am ca Djibidione ci zone militaire numéro 5, te mu ngi xew alarba 21 ci weeru mai bu ñu nekk nii. Message bi yokk ci nii daanaka armée moo doon def ab patrouille ci secteur bu Djibidione, ci la bett ñaari doomu aadama yu yor ay ngannaay ñi nga xamante ni dañu daw gannaaw bu ma amee ay sox yu gàtt dox seeni diggante ak armée ba. Poste bii ne incident bii dafa tuuti lool te bokk na ci liggéey bi nga xamante ni moom la armée di def saa su ne, rawatina ci bu muy xeex lépp luy trafic bi méngoowul ak yoon, te mu teg baaram ci lépp luy mbéyum yàmba. Message bi ne kenn jëlee ciwul ay gaañu gaañu, waaye nag patrouille yi nga xamante ni ñoom la armée di faral di def ci gox googu ñoo ngi dox di wéy, rawatina ngir aar askan wi. Su fekkante ni message bu ni mel dafa gàtt, waaye mën nañ cee jàpp ni armée mu ngi wéy di dox lépp luy kaaraange askan wi ak lépp luy moomeelam, rawatina ci secteur bu Djibidione. Te it armée mu ngi xeex lépp li nga xamante ni ay xeetu trafic la yu dëppoowul ak yoon.
Boubacar, ñu bàyyee ko Djibidione ga ca Casamance, wutali beneen diwaan muy Kër Matar Ngomen, ma nga ca Kees. Baykat yi soble ye ñoo wàccoon ci mbedd yi doon amal ab doxub ñaxtu. Li ñu doon ñaxtu ak di xultu, nee nañu mooy noppi gi nga xam ne gis nañu ne ministre commerce d'accord noppi ci seeni jafe-jafe, mu di bay soble ba noppi mu yàqu seeni loxo te dara waralu ko dudul concurrence bi, te it gisuñu ñu ko jënd, ñu nekk ci coono te dégguñu benn yoon ministre commerce addu jëme ci loolu. Lañ doon ñaawlu ba taxoon ñu wàcc ci mbedd mi. Ñu fekki leen foofee ca Kees, Cheikh Anta Diop ak Sëy Latir la ñu ci yàndal.
Baykatu soble yi nekk ci diggante Kër Matar Ngomeen jàpp Mbisaaw Yaade Ndey ba Morolan génnoon di yebbi jafe-jafe yi ñu am. Nee nañ ren ji li ñu bay ci soble bari na lool, waaye lépp a yàqu, kenn mënu koo jaay.
Muy soble bu weex nag, muy soble bu xong, lii suñu jafe-jafe mooy dañu bay ba pare mënuñu jaay. Def nañu ay rendement yu baax, ñu récolté nañu, mais mënuñu jaay. Même si récolte bi fi mu nekk nii, am na ñoo xamante ne pour dem jënd ay sac rek pour def seen soble mënuñu ko def, parce que yoratuñu dara. Da ngay xool 4 mois de production ngay financé, di jël xaalis di dugal, tabaski jub si nga war a jaay sa soble, mënoo ko jaay. Loolu rek dafa doy jaaxle. Muy yàqu di nëb. Tool yi ngeen gis yëpp, soble bi ñor na depuis un mois et quelque, mais mënuñu jaay, mënuñu ko sax récolter. Fi mu nekk nii, kilo soble bu nu jaay, ñu ngi koy jaay à perte. Xëccal suñu bopp courant indi, dem wuti ndox indi, di wuti suñu moyen bopp, di bayal suñu bopp. Ñu boole noog ay agro business yoo xamante ni am nañu tous les moyens, mën a jaay à des prix yoo xamante ni bii ñun mënuñu ko jaayee. Ñuy inondé marché bi, di ñu étouffer, te loolu état moo si mën a jël ay responsabilités.
Nee nañu zone bi ñu nekk, mbayam soble mu weex mi bari na fi lool te qualité bu baax la. Ñu ngi sàkku ci jëwriñ ji yor wàllu njënd ak njaay mu yombal leen ba ñu mën a yóbbu soble bu weex bi bitim réew.
Mais soble bu weex boobu, buñ si amee ay contrat de production nga xam ne bu nu ko ñoralee dinañ xam ñi ñu koy jaay, dinañu mën a wàññi surtout production soble bu xong bi, di def soble bu weex nga xam ne européens yi dañ koy jënd.
Ren ji li ñu gas ak déqi ci soble bari na lool fii ci zone des Niayes. Baykatu soble yi nee nañu jëwriñ ji yor wàllu njënd ak njaay war na ci taxaw indi ci saafara.
Cheikh Anta, ci yooyu la jamono, fédération gi jaboote borom bikit yi ci Sénégal, ñoom mer ba futt la ñu def. Ñi ñu mere nee nañ ñooy agent yu impôt domaine, ndax nee nañu Juuti bi ñu leen di fayloo dañ koo yokkute, teguñu ko fenn. Ñu ne nag ñu bari ci ñoom daje nañu ak directeur général impôt domaine ngir wax leen seen ay doléances wala bokk loolu la ñu bëgg, waaye ba fi mu nekk nii patente bi ñu leen bëgg a fayloo daal doon na lool du ñu ko mën a fay. El Hadji Boubacar Ba moo leen jiite, ñu teewlu kàddu yi nga xam ne dénk na ko kii di Habib Faye.
Gis nañ chaque fois année bu jot tournée PPA bi, patente bi ñuy for a fay, nu ñuy tëjee boutique yi. Après yooyu bindaloon nañu lettre directeur impôt domaine bi, jotoon na ko au niveau de Dakar. Après bu ko paree yebal nañ ne ñëw fii, ñuy recevoir nañ, jot nañ waxtaan si point yi nga xamante ni am solo, parce que wax nañ leen carrément fay bi nangu nañ ko, mais ren dañoo gis gars yi ay 100 000 lañ ñuy laaj, ay 50 000, te am na si biir loolu yenn agent yoo xamante ne dañuy abusé wu si suñu membre yi, te am na yenn agent yoo xam ne dañ lay fayeeku tamit du am quittance, dañ lay imposer na ngay joxe 50 000, ñu bindal la 30 000. Loolu yëpp expliqué nañ la les autorités, parce que ñeene ñoom tamit lii yëguñu ko woon, xamee woon ñenn agent yi bu wàccee si terrain bi lii la ñuy def. Kon démarche yi ñu def, démarche yi am solo la, te gis nañ ñeneen yi dañuy bëgg a fay, waru ñoon toog ñoom ñu ñëw si boutique yi, dañu war a déclarer. Mais jàpp nan am na boutique wala commerçant yi bari manière générale amuñu kayit yi nga xamante ne moo leen di war pour ñu mun a déclarer seen impôt fiscal bi nga xamante ne war nañ ko mën a fay chaque année. Ñëw midi 10 heures comme ça na nga fay 100 000 wala 50 000, boo ko amee si boutique dem sa yoon, amul waxaale. Mais nit ki xaalis, kenn xaalis du xob mango, kenn du dagg xaalis ne comme ça xaalis. Mooy jéego bi bu njëkk d'abord mooy nuñ ni ñuy fayee, dañu bëgg ñu moderniser paiement bi, fekkee aussi loxo xaalis bi du jaar si kenn ku ne ñëw rek da ngay war a fay, nax la, xamoo kan mooy agent, kan mooy vrai, kan mooy faux. Ñu xoolal la li nga xamante ne li nga war a fay, ñu créé li nga xamante ne boo ko fayee di nga ko mën a envoyé si saa si, ñu jot ko, ñu envoyé la ay notification boo xam ne agent bu ñëw mën nga ko présenté, ñu xam vraiment El Hadj Bakar mi fay na wala kii ni Modou mi fay na, ñu bàyyiwaat ko tout tranquille mu woyal liggéeyam.
Wutali diwaanu ñàgg, commune bu Tivaouane Peulh la, foofeet jafe-jafe ma nga fa. Askan wi ñoo ne ànduñu ci benn projet buñ fa bëgg a def, mu di lool projet immobilier la, entreprise bu fekk baax Égypte ñu naan ko Casa moo ko fa bëgg a def. Ñooy daal dañu fa bëgg a tabax beneen ville boo xamante ne ji bëggee wuñ ko noonu. Taxoon nag ñoom it ñu yor ay sagar yu xonq wàcc ci mbedd mi ngir doon ko ñaawlu. Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb ci ay leeral.
Aar Lac Rose di wéy di wane nag seenu ñàkk ànd ci projet bi nga xam ne waa Casa Orascom ñoom ñoo ko amal, nga xam ne liñ ci jublu nag mooy daal di tabax ay dëkkuwaay ci diggante Lac Rose ak géej gi. Seen janook taskatu xabaar ñu ne nag lu ni mel bu anto musiba bu réer leen di jural.
Bu ñu ko joxee suuf si mu tabax ay étoile di ko jaay, ban njëriñ leen ci am ñun? Tous ban njëriñ leen ci am? Waa tey noonu lac bi nii fii nu toog taxaw tey, jigéen ñi xool ngeen ni ci la ñuy dund. Campement yi gis ngeen ni ci la ñuy dund. Ñi wa yor balaat bi nga xam ne ñoo yor kuwaat ci di daw di wër lac bi ci la ñuy dund. Waaw, loolu ñu jël ko jox ko benn doomu aadama sunu suuf soosu mu tabax ay étoile di ñu ko jaay te amuñu lu ñu ko jënde, ban njëriñ lañ ci am?
Takkaay morso yu xonq, ñaxtukat yi nag joxañ baaraamu tuuma ki jiite bokk moomeel bi. Ñu ne nag dafa bëgg a profité ci occasion bi ngir 29 hectares yi nga xam ne moom lay laaj ca bërëb boobule mu daal di koy jot.
Suñu maire bi nga xamante ne moo nekk fii, muy maire Tivaouane Peulh Niaga, moom moo fi am benn 29 hectares boo xamante ne da koo am fii ci kaw. Loolu nag moo tax muy projet bi pour projet bi am. Ñun nag ñu taxaw nag projet bi nag du fi amee nag ñoo am ay nit yoo xamante ne ñu ngi leen di corrompre fii ci dëkk bi, ñun xam nañ ko bu baax. Waaw, ñun nag ñu doxal suñu dignité te xam ne li ñuy xeex pour Sénégal yëpp la, parce que suuf si nga xamante ne moo fi nekk mooy benn bi ñu bëgg fee jël 200 hectares, fu nga fi jëlee fii lan moo fi desati? Dara du fi des. Léegi am na tourisme yi local yi nga xamante ne ñoo doon ñëw fii di def seen i tourisme, ñii di def balade, léegi bu ñu ñëwee fa la ñuy jëm? Léegi loolu lépp ñu bëgg koo xañ population bi nga xamante ne ñoo nekk fii di dund.
Ngir wane sax seen mer moo tax nag ñu daal di gàntal benn activité boo xam ne nag waa Casa Horoscope bëggoon nañu ko amal nag ca lac ba.
Ñeneen ñu mer ba futt mooy askan wa yeewoo ca Sagata. Ñoom li leen merloo mooy seen forage bi ñu bëgg a jël jox ko société bu ñu naan SDR, mu di Société des eaux du Sénégal. Moo waral ñu amaloon ab toogaanu ñaxtu, ndax nee nañu loolee rek la ñu am ngir di am ndox mu baax, te société bi doyu leen, ab liggéey mi doyu leen. Moo tax nag ñu doon wane seenu naqar. Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam ca Sagata.
Askan wa yeewoo ca Sagata Jolof amal nañu ab toogaayu ñaxtu ngir ñaawlu jël gi SDR bëgg a jël seenu forage.
Ñun nag ku ñu dolliwul ci suñu li ñu dund, yaakaar naa waruñoo wàññil, maanaam waruñu gën a mbir mi war na gën a tar. Forage bi musula panne benn jour boo xam si nii dépendre wuñ ko. Forage bi musula am benn jafe-jafe. En plus dafay fob te xaalis bi di dugal ci biir société bi. Léegi nag SDR boobu bu ñëwee dafay jaay mètre cube bi, nee na 250 la ko jaayee, te kat am na sax si dëkk yoo xam si nii wax nañ ne àgg na sax ba ci 70 dërëm. Kon loolu mu nekk lu métti ci koo xam si dafa doon jaay mètre cube bi 200 francs.
Ñu mer lool, yore woon ay morso yu xonq. Ñu jàpp ne SDER bu jëlee seen forage boobu dina yokk njëgu ndox mi ba noppi dina menacer seeni activité, rawatina jigéen ñi yëngu ci wàllu mbayum dër.
Ñun amuñu géej, amuñu benn dex boo xam si ni daf ñoo romb ngir ñu mën faa bay. Kon nag forage bi lañ am. Ku ñu seeralal ndox mi, est-ce que noonu la ko def? Kon xale yi nga xam si ni tàmbali woon na jënd ay barbar, ñi nga xam ne tàmbali woon nañu wut ay di xëcc ndox pour bay, dañ naan ko fi ñukk dugg ci gaal gi, da xam ngeen gaal gi li fi nekk.
Ñun jigéen ñi amul lu du mbay ak sàmm. Dañuy bay tool yi pressé, dañuy sàmm, te ndox mi fi mu ne baax na, ñi ko yor baax na, ñun ñi siy defal xéewal. Keneen bu ko yoree, waxuma góor ñi de, waaye ñun jigéen ñi dañuy daal di nelawi, te askan bu jigéen nelawee du ko amati solo. Ñu ngi ci toolu pressé yi, ñu ngi ci sàmm gi, ñu ngi jël seen xaalis di sàmm, te sàmm ak pressé ndox a ko yor, sàkkaa ndox mu yomb.
Hydraulique réforme bi mu def fas yéene naa jox forage yi société bi di SDER indi na lool njàqare ak mer ci askan wi, rawatina fii ci département bu Linguère.
Conseil national du patronat def na li ñu naan avant projet jëm ci code du travail, mu ne mool bu njëkk boo xam ne dañu koy càmbar ngir xool dana am ay joyandi am déet. Liñ ci bëgg mooy fexe ba ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy kilifa yi ci entreprise yeeg ñi njaatige yi kon mën a dëppoo ak code du travail bi, doon it loo xamante ne ji du gaañ liggéeykat bi, du gaañ it njaatigeem. Lii mooy seen bëgg-bëgg. Dañ ciy teewlu kàddu leeral yu bàyyeekoo ci Maïssa Fall, mooy président bu CNP. Ñu déglu ko ak Pape Fara Ñing ak Ahmadou Ba.
Mu doonoon ne dañ ñu tànnoon pour ñu dem waxtaan ak travailleurs yi, waxtaan ak gouvernement bi, parce que ñun ñett ñëpp ñoo bokk waxtaan wi: travailleur, gouvernement ak employeur. Ñoom ñett ñoo seq waxtaan wi pour définir, génnee benn code du travail bu bees. Loolu lañ doon fi nag. Tey ñu jàppoon bés bi pour kat indi employeurs yi ne leen li ngeen ñu santoon, voilà, fii lañ ci toll daal. Toll quand même sori na, parce que daanaka mën naa ne càmbar nañ, xool nañu disposition code bi yëpp. 2021 lañ ko commencé ba léegi ñu ngi 2025, donc on a pris vraiment le temps waxtaan, jokkoo, diisoo pour mën a am code boo xam ne ñëpp danañ ci gis seen bopp. Entreprise bi, waxuma sax employeur bi, mais entreprise bi dina ci gis boppam. Buñ ko jàppee noonu mooy entreprise bi, travailleur bi ci la bokk. Employeur bi moomul entreprise, travailleur bi ci ñi moom entreprise bi la bokk. Loolu la laal moo nekkoon suñu waxtaan. Nga xam ne nag tey buñ si génnee, ñu xam lan la ñuy séentu si gouvernement bi, décision yi mun a jël bu si kanamee tuuti.
Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye tey jii amal na ab nemmeeku bopp, mi ngi ko ànd nag ak naataango njiitu réew bu Mauritanie di Mohamed Ould El Ghazouani. Ñu demoon visiter ji plateforme gazière bi ñu naan GTA. Loolee tey jii ci alxames ji la. Mu di loolu nag dafay wane dugg goog Sénégal ak Mauritanie dugg nañu ko ci réew yi nga xamante ne ji dañuy exporter li ñu naan gaz naturel liquéfié. Mu di loolu it dana ubbi weneen wu yoon ngir fexe ba ñaari réew yi séq pétrole bi ak gaz bi war a mën a wane kon seenu moom sa bopp ci woowile wàll ba mën koo doxal ni ñu ko bëggee. Waxtaanee wàllu tàggat yaram léegi ak football. US Gorée, lu aju ci 20eelu bëccëg bi, yéene mooy wala bokk US Gorée, Jaraaf moo ko duma ci 24eelu bëccëg bi ak ñeent. Mu di lool nag, yéene ji mooy fexe ba yegg ci lii di Ligue 1 bi. Jàppale nit ne ci 7 fan des ci li nga xamante ne ji moo di championnat bi, maanaam 7 journée moo ci des. Entraîneur bu club bu Jaraaf bi fas yéene kon tënku ci lii di liggéey ak wàllu sérénité ngir fexe ba lu aju ci football katam yeeg xereñ gi ñu leen xamee woon, rawatina ci wàllu défense bi, ñu mën koo delloosi. Cheikh Sadibou Diarra di ñu ci jox ay leeral yu gën a yaatu.
Coobi ngir jël raaya Ligue 1 bi, ASC Jaraaf jàpp na ni ñàkkagul. Su fekkee ni US Gorée wutu na ko ci première place bi, club bu Médina bi mu ngi wéy di am yaakaar.
La am nañ défaite, mais championnat bi, c'est loin d'être joué. On va rester calme encore, ñu continuer travailler dans l'union, incha Allah. Yàlla jeexul te di mus a jeex, te Yàlla bu nee waaw waaw la, bu nee déet déet la. Bu Yàlla tudd ëllëg mooy am. Te man gëm naa ni championnat bi, 7 matchs, 21 points à prendre, il reste encore beaucoup de choses à faire, incha Allah.
Ay bés mu nekk ci jafe-jafe ci défense, rawatina ci attaque bi, ASC Jaraaf fas yéene na dalalaat xelu joueuram yi ngir génn ci.
Xale yi peut-être entame de match bi ñu daan def tey wute na, parce que tey teel nañu dugg ci match bi. Boo xoolee équipe bi, bëri na lu mu cafouillé tey en défense, et puis doo comprendre le bal inutile yoo xam ne amul danger, ñun ñu créé danger. Doo ko xoolee ci Ablaye Diédhiou, xool ko ci Adama, xam ne amoon na. Mais nag loolu ça va avec le football. Du ma leen bëggee loolu, du ma leen xañ, du ma leen ko teg tamit. Damay xam ne football la, parfois da ngay ñëw essayer mu dox, parfois nga ñëw du dox. Mais loolu yëpp dañ ciy ànd ak ndal ak jàngat rek, ñu xool ni ñuy améliorer pour gën a dem ci kanam quoi, incha Allah. Ci
Jaraaf bi US Gorée rawee 3 poñ dafay dalal Teungueth FC ci 25e journée Ligue 1 bi, mu di benn ci juróom-ñaari final yi mu war a gagné ngir am yaakaar jël raaya bi.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi 20h. Rédaction bi na dellu siwaat ngir ànd ak yéen ci yeneen i xibaar. Jërë ngeen jëf.